أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وضد براه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyoo bi gën a sell ci diggante jullit ak moroom, di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu faral di bàyyi xel seen Bichri TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina wërngal këpp, di siyaare diaspora bi, rawatina sama wëlëre yi nekk Nouakchott, képp yëngu ci li nga xamante ni mooy liggéey Sarsara, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di siyaare képp koo xamante ni yaa ngi safoo seen émission Xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Sama mbokk sëriñ yi nga xamante ni ñoo yëngu ci xelmu ashrar, di xam-xamu ashrar, al ashrar di li nga xamante ni mooy mbóot. Ñu tuddee émission bi Xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Suñu nee xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin, ñuy waxtaane li nga xamante ni mooy ashrar te muy ay mbóot, waaye muy li nga xamante ni mooy fajum cosaan te mu jëm ci wàllum gàncax. Ñu yàgg cee dalal ay kilifa yoo xamante ni seen xam-xam day màcc jëm ci loolu. Ñuy waxtaane xam-xam xamle lu nëbbu. Xamle lu nëbbu lim ci jublu mooy li ñuy waxtaane te muy lu nëbbu di ashrar, ñi ñuy teewlu leeral ak yaatal gu sell gi nga xamante ni ki ñuy seqal émission bi dina ko def. Képp koo xamante ni li ñuy wax mu ngi lay arrivé, soo jokkoo ki nga xamante ni nii moom la ñu seqal jotaay, nga mën cee am satisfaction. Tey ñu ngi dalal Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye. Mu mel ni jotaay bi du yoon bu njëkk ñu koy seq ak moom ci télévision Bichri TV di waxtaan ak moom xam-xam. Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye dëkk fii ci Touba Guy Tukulóor, waaye yor daara fële ca Arafat ci Touba, di doom ci Serigne Alassane Ndiaye góor yàlla. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Fas yéene di ko moom ci thème yu am solo. Xanaa dañu koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu mën a tàbbi ci li nga xamante ni mooy laaj yi.
A'uuzu billahi mina sheytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, te di leen siyaar, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu sàmm ñu te Sëriñ Tuubaa liggéey loon. Noonu lañuy jàllee suñu waajur suñu Alassane Ndiaye góor yàlla, di ko jàlle ñëpp, di leen ko jàll, ndax kenn ku ne xam ne moom nit la woon koo xam ne nitu lislaam la woon. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool, ak suñu am bi mu yàgg fi lool. Tey siyaar ñëpp rek, di leen balaq, di leen balaq, ñaan suñu Borom mu sàmm ñu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye ibnu Serigne Alassane Ndiaye góor yàlla, ñu ngi am mbégte di seeq ak yow jotaay bi, di jotaayu waxtaane xam-xam, ñuy waxtaane li nga xam mooy xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Ni ma ko waxee, du yoon wu njëkk ñu koy seq ak yow ci télévision bi nga xam mooy Bichri TV. Tey nag ñu am mbégte seqaat ak yow li nga xamante ni mooy waxtaan wi jëm ci xilmu ashrar ci ay point yu wuute. Di la sant fi ñu la fekk di sa kër waajur Serigne Alassane Ndiaye góor yàlla, ak ci liggéey bu am solo bi nga nekk ci alxuraan ci daara ji nga yor foofu ci Arafat. Waaye ñu am lu am solo loo xam te ni sëñ bi bëgg nañ ci waxtaan ak yow. Waaye nag balaa ñu tijji, ñu wax ni xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin day taamu di dalal boroom xam-xam yu ñu ràññee te ñu sell xam-xam. Ndax damay wax ni ilmu ashrar ñi ci wax bari nañu, ñi nu ciy dékk micro bari nañu, ñi nu ciy yaakaar bari nañu. Mu doon concept boo xamante ni ñun daf nu concerné lool, ndax ashrar mooy mbóot, te mbóot dafay doon lu làqu. Sun boroom dafa am ci xam-xamam loo xam ne da koo jagoo, am ci loo xam ne xamal na ko ñenn ñi, am ci loo xam ne daf koo xamal ñëpp. Mel ni lekk ak naan ñëpp ci yam. Waaye ci wàllu médecine, moo xam moderne wala tradipraticien, am ni ku ci nekk loo spécialisé wu. Moo xam ba ci doomu aadama cëram yi, ku ci nekk am na ci loo spécialisé wu, muy ophtalmologue, mooy li nga xamante ni mooy cardiologue ak yeneen ak yeneen. Xelmu ashrar nag ñi ci wax bari. Ñun xam le lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin, ñuy taamu di wax ak ñoo xam ne li ñuy wax lu nu maîtriser la. Question yi ñuy laaj, ñu bàyyi xel ni ñi ñuy teewlu Ay boroomi xam-xam lañ te amaana li ñuy déglu amaana mën nañ ko bañ a xam gën a xam ba yaakaar bi ñuy am ci ki ñuy seexal jotaay bu ñëwee mën ko fekk. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy introduction bi ñuy tuddee tijjee ngir ñi ñuy teewlu xam ni jotaay bi képp kuñ fi dalal boroom xam-xam bu sell. Sëriñ bi, ñu dikk tey ci li nga xam ne day jaxase dundu góor, di jaxase dundu jigéen, di jaxase dundu mag, di jaxase dundu ndaw. Ndax Yàlla suñu borom moo ñu sàkk wàcce ñu ci kaw suuf ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Waaye nañu bàyyi xel ni doomi aadama yi ni mu amee ay agresseur, jinne yi am ay agresseur, muy wàllu rab ak jinne, mu bëri lu muy gàllankoor société bi. Sëñ bi, boo nu mënoon découvrir lan mooy àndandoo ak nan lay yàqale doomu aadama, ak tey àndandoo ci yan anam la doomu aadama di sàggane ba mu dugg ko, wala ñoom ñooy forcé dugg doomu aadama yi. Question boobu la ñu bëggoon sëriñ bi leeral.
Alhamdulilah. Waaye kay ñoo ngi saaraat ñëpp rek beneen yoon, di kontaan ci laaj bi, di kontaan ci Sëriñ Fallu, ci di leen masu ci coono yi, ndax fi nga jóge mel ne sori na. Waaye jinne, suñ borom subhaanahu wa taala da koo bind comme ni mu bindee nit, te sax suñ borom subhaanahu wa taala jinne la njëkk bind ci nit. Ñaare fu muy tudd jinne, fu maanaam alxuraan lépp fu muy tuddee jinne, nit lay jinne lay njëkk a tudd soo ko tudd jinne.
Boo jinne lay door lay tudd door cee teg nit.
Waaw, ñaare fu mu tuddee jinne rek, amul fenn fu ñaare fu mu jiital la jinne nit fekk mu jiital soog a wax nit. Jinne lay jiital ñaare soog a wax nit. Même àdduna bi sax jinne moo si jiitu nit. Suñu borom jëmm la ju naqaree xam, waaye nit ak jinne mënuñoo taqal. Mënuñoo taqoo mooy jinne àdduna bii ñu nekk tey, suñu borom jinne la fi njëkk a ba bind. Même seytaane sax jinne la njëkk a bind ci seytaane. Li may wax, ku gëstu xam-xam xam nga ne seytaane suñu borom ma ngi ko sose ci coobareem, ci kàttanam ak baaxam, ngeen baal ma, ci sawara ak jinne. Moom seytaane ci boppam suñu borom subhaanahu wa taala ma ngi ko sose ci sawara ak jinne. Kenn ku ne xam ne jinne jooju suñu borom ma ngi joxoon malaaka, suñu borom ma ngi joxoon ndigal malaaka yi ñu tudd ko asasisu. Kon leer na ne kon jinne moo jiitu sax, wax ma naa nit, waaye moo jiitu seytaane ci àdduna. Comme seytaane ni seytaane ko suñu borom njëkk a programme si nit. Jinne ni muy dugg nit bari na. Jinne dafa am ay façon, dafa xam maanaam doomu aadama, xam fi mu dëkk, xam programme te jiitu ko si àdduna, ëpp koy pexe. Ndax Olof Njaay nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndam moo lay wax fi ngay toog. Maanaam jinne dafa jiitu àdduna doomu aadama. Ci biir jinne yi, comme xam nga ne bi leen suñu borom subhaanahu wa taala jinne bi nekk ci àdduna bi, ñoom rek la suñu borom bindoon ci àdduna. Ñu nekk ci àdduna di fo ak a yàq ak a mooy Yàlla. Malaaka yi ñuy wax ko suñu borom subhaanahu wa taala, malaaka yi ñuy wax ko suñu borom subhaanahu wa taala digal leen ne leen dem leen dàq leen, jàpp leen. Xam nga bi leen dàqee nga gis ñii tas doon poussière, ñii dugg ci suuf si moo war a jàññ jàññ.
Jànj yi ne ci àll yi.
Waaw, yaa may dégg.
Kon foo gis rek dëkkuwaay jinne.
Foo gis dëkkuwaay jinne la. Foo gisee jàññ rek dëkkuwaay jinne la. Ñaare kuus kondoran mooy jinne ju saay-saay jooje, ñaare foofu lay nekk.
Ci jànj.
Ci jàññ nga xam ne moom yàq dafa mën a yàq ba noppi bëri ay pexe, bëri ay couleur. Moom kus kondoran ñaare si jinne lay, maanaam si jaañ yooyu mooy dëkkuwaayam. Léegi nag ci biir nit ñi ni mën a dëkku, ni mu mën a dugg nit, ndax xam naa ne temps bi guddul, ni mën a dugg nit bëri na. Ndax ñaare tey bëri waaye na ay mbir yu yàq yu bëri yoo xam ne liñ koy ñu ngi koy jiñ leneen, fekk na jinne la. Jinne yooyu it dafa am ay façon, yenn façon jinne ji gën a néew doole ci maanaam gën a néew pouvoir mooy rab.
Mooy rab.
Jinne ji gën a néew doole, gën a néew pouvoir mooy rab. Ci biir rab boobu dafa am ni muy duggee nit ki ba mën ko yàqal ay programme, mën ko yàqal ay activité. Beneen bi dina dugg nit it di ko waxloo ba ko xamut yaakaar lii ay tricage la, fekk na lu dëggu la. Rab day dugg nit di ko waxloo.
Rab bay dugg nit di ko defloo, rab bay dugg nit reyloo ko nit. Te di xam da rab jàpp na nit ba mu tiim doom rendi ko. Ñu yaakaar ne ay térigas, fekk na du térigas, lu wér la. Ndax jinne fekk na nag mooy dafa doon seytaane, jinne seytaane bi nga xam ne mooy ki gëmul Yàlla, yéefar. Jinne seytaane bi gëmul Yàlla ñaare mooy dugg nit ba di ko def loo xeetu kirim yooyu. Waaye bu fekkee jinne ci boppam moom mooy ki tuub. Xam nga jinne ñett am na ay façon. Am na ku tuub nga xam ne jullit la. Am si koo xam ne nangu na ne Yàlla moo ko bind waaye nangul Seydina Ahmed. Comme ni mu doon ci suñu mbokk chrétien. Yaa ma dégg? Waaye am na si koo xam ne gëmul na sax Yàlla moo ko bind.
Kon dafa mel ni ci doomi aadama yi ni ñu séddalikoo, nga xam ne am na ay jullit, am na ay chrétien, am na ñoo xamante ni moom gëmuñu sax ni Yàlla am na.
Waaw.
Ñoo nekk ci la neex, kon ñoom ci anam boobu la ñuy doxe.
Même anam boobu ci la ñuy doxe, même programme boobu la ñuy doxe, même dund boobu la ñuy doxe. Même nit ñi ni ngi sax am na ñoo xam ne dañoo mën a sonal nit, mën a tooñ, mën a tappas nit, mën a defaloo nit ki lu ko naqari. Ñaare dana siwee xam ne la naqari ñu la si indi gàllankoor. Noonu la amee ci biir jinne.
Am na ci jinne.
Waaw.
Waaye sëñ bi, man nag foofu nag dinaa am lu ma la fa laajaat, ndax su fekkee suñu borom dafa bind doomu aadama teral ko, wax privilège yi mu ko jox ak daraja ji mu jox doomu aadama, nga xamante ni moo tax bi mu indee jinne sos ci moom, seytaane sosu ci moom, dafa wax ne ko sujjootalal doomu aadama. Daraja yooyu suñu borom jox doomu aadama, kon lan moo tax doomu aadama war a dem ba jinne di ko mën a yàqal?
Maanaam loolu day misaal nguurug suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax bu fekkee nit daf nekk ci àdduna, lim bëgg lépp mu mën ko, lu mu sañ def ko, amul benn gàllankoor. Kon bu nit daa gaaw a beew. Lan moo beewloo Firawna? Lim bëgg na lépp suñu borom da ko see fekk si woon, mu dem ba yaakaar mooy Yàlla, di wax naa ba bay wax naan mooy Yàlla, Yàlla ji gën a mag. Lu waral lool, suñu borom da ko bàyyee, da ko bind xelam, jox ko léppam, jox ko programme am, lim bëgg lépp mu defal ko, mu dem ba beew yaakaar mooy Yàlla. Doomu aadama suñu borom maanaam ñaare nekkul ne da koy jox lépp. Boo xoolee ci bu njëkkoon nit ñi ni ñu daan beewee, nit ñi maanaam nit yi tey beewatu ne noonu. Xam lu ko waral? Saaxir bu boo ne boo gis bu ne baatin lay misaal. Ñee beewoon suñu borom wan na leen maanaam fan la mujj ak ñoom. Yaa may dégg? Ñii nag ñee dama doon seen exemplaire ba tax ñëw ba tax mënatuna beew. Nit suñu borom bind ko ngir lim bëgg lépp mu am ko. Àdduna chaque jour dañ koy xare.
Waaye sëñ bi, jinne, dama bëgg ñu dugg ci point bu am solo. Donte doomu aadama suñu borom wax nga ni may na ko cër yooyu yëpp, waaye tamit dafa mel ni kon Yàlla dafa doxeek moom, xamal ko ni danaa la booleeg loo xamante ni su ma la joxee teraanga yi gën a kawit yaa ngi jàmmaarloo lool ngir mën a teewul sa borom, ngir mën a waggar ci sa digg ak sa borom. Ba noppi it suñu borom xamal nañu jinne mën na dem ba dox ci deretu doomu aadama.
Jinne day dox ci dam yi bay laal xal bi.
Day dox ci deret ba mën a àgg ci xol.
Waaw, ba nga xam ne dafay tënk jismi di yaram bi.
Dem ba occupé yaramu nit ki.
yaram Lépp cër yi du doxati, du ànd ak sëroom, du ànd ak sëroom. Bu lay gis di la xool fekk na bëtam jéggi na la, baa muy dugg ci nit ba di ko gis looloo xam ne moom ki taw di ko gis. Am na si fànn goo xam ne mën nañu wax ne sàggan la, mais am si loo xam ne coobare suñu borom la. Ndax tax ñoo am si fànn goo xam ne boo xam ne dañ na sàggan la, ñaare nit ki nga xam ne dafay laab di tudd Yàlla, di bëri lu muy génn ci tur Yàlla ci gémmiñam, jinne du ko ñeme.
Du ko ñeme.
Waaw.
Kon daal ñaare jinne bu amee accès ci nit, kon doomu aadama wàcc na yoon.
Maanaam ñi ëpp ci ñi may yàq di leen gàllankoor nekkoon ñooñu Alxuraan, nekkoon ñooñu ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum tur Yàlla, ba du leen yàqal ba occupé leen. Ñi ëpp ci ñi muy yàqal di leen gàllankoor nekkoon nit ki nga xam ne dafay takkoo tur Yàlla, di jàng Alxuraan, di jàng xasida lu bëri, ñooñee jinne du leen yàqal 100% comme ni muy yàqal ñi nga xam ne duñ dund Alxuraan, duñ jàng Alxuraan, duñ takkoo tur Yàlla, kalmatul xaq. Ñaare ñi ëpp ñi muy yàqal, même bu fekkoon sax dañ koo mën, dañ ko sàggane safantal ko ba nga xam ne daanaka duñu takkook moom lu bëri. Ndax jinne ñemewut Jinne ji nga xam ne mooy liggéey tur Yàlla di jàng Alxuraan, xam nga jinne day jàng Alxuraan.
Ah, jinne, ah sëñ bi, jinne kat ñoom Yàlla suñu borom wax na ni binduma la jinne ak nit lu dul ngeen jaamu.
Mais nag jinne lan la wax jinne? Ñu jàmm wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Suñu borom bindu nit jinne xataa ñu jaamu ko. Waaye nag jinne la wax, waxo seyaatin de.
Waaw, shayatin.
Xam nga jinne mooy ki nga xam ne dafay doon ab jullit, di jullit, di woor, di natt aska, di joxe murum koor, di aj Màkka.
Kon nit ñi li ma tax bàyyi xel mooy shayatinul jinn dafa am, maanaam jinne boo xam ne seytaane la ak shayatinul ins, ni doomu aadama yi amee ay agresseur ak ay sàcc.
Maanaam seytaane la. Waaw, am nit ñi sax am si ñoo xam ne
Waaye léegi li tax lan lañu sëñ bi mën a leeral ba nit ñi mën koo xam ci xam le lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Ngeen bàyyi xel ne ñu ngi dalal Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye di doom Serigne Alassane Ndiaye góor Yàlla, ñu waxtaanee ak moom li nga xamante ni mooy tomb bu am solo te mooy shayatinul jinn, mooy jinne yi nga xam dañuy gàllankoor doomu aadama.
maanaam ñaari façon yëpp la. Tarbiyatul xadab ak ahsanul adab dafa nekkul ci soxna yu mujj yi. Ñi si ëpp, yaa may dégg, alal la ñuy jaamu. Ngeen baal ma, xasuma, waaye dañuy waxtaan.
Waaw, dañuy waxtaane xam-xam.
Xam nga mbir mi mais ñu ngi ko tënk ci waaw xaaf jiin, waaw gu waxtaan ak xaaf gi xamante jiin gi jëriñante. Ci loolu dañuy waxtaan, waaye nekk na dañuy xasante ba leneen, loolu ñun dépassé nañ ko. Waaye doomu aadama di ngeen toll fa.
Wax nga ko sànq mooy fa zakkiri na dikra, fàttalante moom Yàlla suñu borom moo nu ko wax ci Alxuraan, dana jëriñ way gëm ñi ci lañu bokk.
Waaw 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 ok
Kon jotaay boobu loolu mooy jotaay bii, loolu mooy l'essentiel.
waaw kay
Moo tax lu gën a leeral ñu gën ko soxla.
waaw kay. Léegi ci kaw loolu am si ñoo xam ne seen sëy dañ si daanaka contrat lay doon. Kooku nag di sëy contrat mën naa dem ba si biir lam doon def di ko tey jinn ji far dugg ko ba far ko dundloo ba mu koy dund te mëntu ko baax.
Nga xam ni kon jinne du tàbbi ci nit te fekkul ci moom seytaane.
Waaw, ñi si ëpp.
Kon nit ki li ëpp ci nit ñi duggul ci sëy ak Yàlla tax, seytaane di ñëw participer ci ñoom ci seen bëgg-bëgg, dooleel leen ci.
Waaw, waaye nag ci am na si beneen fànn, ndax maam day wax naan foo gisee mbir rek mbir a tax.
Dina tax.
Mooy ki nga xam ne dafay nekk da doon dugg ci sëy ngir yaakaar, dem ba ñàkk gis yaakaar joojee génn, kookee mën naa dem ba gis seytaane ba dugg ba jinne jóg dugg ko di ko jaxase ba moom sax dootu xam lan la, ba moom dootu xam lan la, ba nga xam ne daanaka moom ci boppam fu mu nekk day toog day wér, bu wéetee day wéetee day jooy, ndax xolam du neex, xolam di tàng bu bari, mel ni yaramam di diis, mel ni dañ ko sëf. Fekk na foofu jinne jëm mu ngi koy dugg. Am dina di jàpp nit ba nga xam ne jigéen bu ëmbee sax mu riisi ko ëmb yàqu.
Waaw.
Ñaare ñi ëpp ci ñi seen ëmb di yàqu, ñaare mooy ñi nga xam ne buñ génte sëy seen ëmb yàqu. Loolu li koy waral mooy jinne ji moom rab bi, loolu kooku du bokkut ak jinne, rab bi moo lay riisu, moo koy riisu, ëmb yàqu. Bu géntee sëy mu yàqu. Yaa may dégg? De am si ñoo xam ne am si jinne seytaane joo xam ne day dem ba deret la lay, boo gisee deret ju bëri sax da ngay daan. Mais ci biir diggante ñaari way dencante yi dafay dox ci, day xool kim gën a jekku di dox sa diggante ak sa waay. Kim gën a jekku en général boo ko gisee mooy li may wax, bàyyi si xel bu baax, diggante ñaari way denc yi, bu dee ku jigéen ki moo gën a mën jaamu Yàlla, di gën a def tur Yàlla, di gën a sellal, di gën a mag borom bi, ku góor lay jekku.
Ku góor ki lay jekku.
Loolu nag moom la bàyyi ci xel. Yaa may dégg? Bu fekkee ku jigéen ki, yaa may dégg, ku góor ki moo ko gën a mën a jaamu Yàlla, di gën a def ay tur Yàlla, di gën a def ay maanaam xeet la war yëpp.
Lawraat tamit moo koy matale.
Beneen bi di sangu nag,
Di sangu.
di sangu nag, ndax sangu sutura la.
Sangu ay saafara.
Ndax xanaa xamoo fi jamono toll, nit da lay gis ngay dem, daanaka ñàkk laa yéene li nga yor ba tax mu yàqal la. Te loolu li koy waral mooy nangoo doon ab xaal. Nangoo doon xaal mooy yaram bu oyof ba nga xam ne paaka bu mu neex bënn la.
Bu jóg rek mu tàbbi.
Ok, loolu ñàkk kaaraange ci la. Waaye ba tey ci ñàkk kaaraange ku ko def nit ñi dañ lay yab, jinne yab la. Dégg nga wax nit ñi dañ lay yab, jinne yab la.
Xam naa.
Lépp maanaam du sax jinne moom maa ngi jégalu, bu jinne Ku gëm Yàlla la. Seytaane jinne yab la.
Shayatin jinni yab la.
Waaw. Xam nga seytaane mooy comme niñ koy misaale di ko leeral. Ni mu amee ci ji nit ñi noonu saxal amee ci jinne yi façon yëpp. Waaye ci kaw diggante ñaari way dañu tey moom ñaare lim si mën a yàq bari na. Te nit ki nga xam ne dafa gëstuwul ba gis-gisam guddut, yaa may dégg, mën naa yaakaar ne lii ay tricage la, fekk na nag wax dëgg du tricage.
Waaw sëñ bi, dooguma la foofu ci laaj bu ndaw. Nit ñi nag daf ci am ñoo xam te ni bokkuñu gisin. En fait man li ngeen di wax ci wàllum rab ak mooy dal nit, am na ñoo xam dañoo préfère tamit bàyyi seen suñu borom seen bopp.
Yàlla de moom ku ko mën moom dara nekk.
Waaw, dañ préfère bàyyi suñu borom seen bopp. Ndax loolu noonu nit ki am na droit def ko, wala tey yàqul dara nga gëm sa borom ba noppi lijjanti sa bopp ci anam yooyu la, ban lay nga nu ma indi ci loolu?
Xam nga foofu moom loolu maqaama la. Nekku na ñëpp lay dal. Maanaam bàyyi sa bopp ak sa suñu borom, nit du tëb àgg fa. Li tax du tëb àgg fa mooy nit ki tëbul tëb mënal boppam. Dañ koy sabablu. Dañ ko sababloo, dañ koy mënal ba keroog muy mënal boppam. Yaa may dégg? Kon loolu day misaal ne nit ki du tëb tëb rek bàyyi boppam suñu borom ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njort naa ne moo gën, amul na njortu. Ku ñu bind moo la gën. Mooy xayru naas.
Xaqiqa, dëgg la.
Yaa may dégg? Mooy Abdullahi, Habibullahi, nihmatullahi, safiyullahi.
Wallahi.
Arizu aleykum munji munaaji Mustafa Murtada Taaha. Ku ñu bind moo la gën.
Moo la gën. Xayrul awwalin Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te sixru jàpp na ko. Ak njabar.
Njabar jàpp na ko.
Moom sixru jàpp na ko. Ba mu am nu mu demee noo xam ne du ne wax gi du ahsanu adab, du maanaam du ay teggin.
Du teggin. Jërëjëf sëñ bi, dañu doon natt sëñ bi nag ba xam dina dikk ak ñun ci tawhid, ndax it ñu ngi waxtaane al ilmu ashrar. Nit ñi nag dañ koy topp ba tey dem ba teg sax nag pouvoir bu rëy jinne yi, fàtte ni suñ boroom mooy faalun lima yurid. Li ñuy laaj day lu nu xam te bëgg koo teg ci loo xam ni ni ñuy teewlu te boroom xam-xam dañ ci déggee njëriñ. Xalaa kulli haal, question bi nga ma tontu nag moom vraiment réponse bi nga ma tontu convaincre na ma. Kon da nga indiwaat tawhid, mooy nit ki nga xam dafa dem ba ni bàyyi na borom boppam, loolu warta doon xaal.
Déedéet.
Maanaam dafa war doon daraja.
Maqaama.
Maqaama ju nit ki toll dem ba nga xamante ni da ngay wakkiirlu sa borom rek, bàyyee ko sa bopp. Waaye lu jiitu loolu am na lu suñu borom wax.
Waaw.
Moo wax ni ad'uuni astajib lakum.
Mënta ñàkk.
Ñaan leen ma may leen.
Mënta ñàkk.
Kon nag ñaan mënta ñàkk ci li nga xamante ni mooy doomu aadama bi, rawatina jullit bi nga xam dafa gëm Yàlla. Waaye falillahi asmaul husna ad'uuni biha, Yàlla suñu borom ndax ne kon dee leen ma woo ci samay tur ndax danaa ciy wuyu.
Waxaat ne adduhaa salaasa moom ne wa nuuru samaawaati wal ard.
Du'a Te ñaan it mooy ngànnaayul jullit.
Mooy leeru asamaan sax, mooy leeru Wa nuuru samaawaati wal ard.
Jërëjëf, te mooy leeru asamaan ak suuf. Wal ard. Kon foofu convaincre nga ñu ci question boobu si sa réponse bi nga ñu jox. Mooy ñu bàyyi loo xel nit ñi, daf ci am ñoo xamante ni seen xalaatu bopp doy na leen. Ba sooy waxtaanee lu mel ni te concept bi di lu ma ñor, dañuy yaakaar ni da nga leen convaincre ci loo xamante ni sa philosophe bopp la, te yii yëpp di lay te du lay, kàddu suñu borom lu wér la. Yu nu suñu borom jox mu jaare ci Seydina Jibril ñëw ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Kon dikk nañ ci question bi nga xamante ne nii laaj nañ la ko, nga leeral ci lu am solo te muy wàllu jinne ak rab. Dañu lay bàyyi nga résumé ci, waaye ñu dikk ci benn laaj muy Fathul Kabir.
Maanaam nit jigéen ji nga xam ne dafay génn di sëy, ñaari yëf mën na koo def. Xam nga waxtaan bi gën a neex mooy wax dëgg te Yàlla tax. Def saam loo xam ne adrasul axlaa la, nit ki lu mu yabee xel, maanaam nit ki loo xam ne da koo yabee xel.
Da ko yabee xel.
Ba nelawaale ko, mën na koo gént.
Da ko bàyyi ci xelam.
Waaw, moom la ñuy wax adrasul axlaa.
Tëddaale ko. Kon dañ koy jiiñ rab chaque jour, mais fekk tamit
am na loo xam ne adrasul axlaa la.
Nit kee koy bàyyi ci xelam.
Maanaam nit ki da ko yabe xel, tëdd gént Gént loolu image boobu ñëw ci jëmmam. Am na nag loo xam ne nit ki du ko yabe xel, rab lay doon. Xam nga mbir moom mën a doon dafa nuru, dafa mën naa nuru lii waaye du fekk du loola. Ndax rab image Sëñ Tuubaa am na si loo xam ne de rab da koy def mooy sa waajuru góor sax rab mën na laa gént nga ànd ak moom di sëy. Ba sax sa waajuru jigéen bari sax koo rus.
Waaw, ko rus souvent ñu bëri loolu la ñuy wax, ku ñu am kersa la leen dikkee.
Nga xam ne waaw, rab lay doon foofu, rab la. Mais am na si boo xam ne dañ ko jàppal fekk na adrosul aqla la.
Parce que foofu ma tooñ célibataire yi, ndax du ñi nga xamante ni moom dañoo tëw a takk jabar rek wala jigéen ñi tëw a sëy.
Waaw, loolu moom.
Mu am tamit lekk ndawal tëdd ba noppi yëg dara ne rab la.
Waaw, maanaam xam nga rab du ay caaxaan, lu am la. Te kum dal mënoo ko xam, ma ngi mel ni leneen li rek, xam naa ne dinañ ci ñëw. Waaye imagine toi ma indi la beneen firnde ne rab am na. Rab nan la mën a jàppe nit ki ba mu jàpp ay cëram, ñu xool gis ñu benn feebar, gis ñu dara lu ko tënk, rab la. Nit ki sëy yi yàqu yi am na si loo xam ne seen sàggat ak bopp la, waaye am si loo xam ne rab a koy def. Yaa mooy dégg, ndax dangay gis nit ki taamu ki mu gën a bëgg, moo ne mu taamu ki mu gën a bëgg, seen bëgg-bëgg yi dajee ñu sëy te sëy bu du yàgg. Xataa bi coowee sama borom génne, rab dina koy def ndax génne.
Xataa bu coobaree suñu borom génn, ndax ñu bàyyi xel ni sëyit bakkan la, te am na fa ko suñu borom àpp.
Waaw, waaye ñett. Waaw,
Kon nag balaa ñu ko jiiñ lépp it, ñu bàyyi xel ni coobare Yàlla da ciy dikk.
xam nga Seexul Xadiim dafa waxoon ne jigéen ñett la. Jigéen ji nga denc nga am ci wàll, sa moroom am ci wàll, ak jigéen ji nga xam ne amoo ci wàll.
Mënoo am ci wàll.
Maanaam mooy jigéen ji nga xam ne danga koy yor ba jeex, sa moroom yor ko, ak jigéen ji nga xam ne doo ko yor, ak jigéen ji nga yor continuer. Te njort naa ne suñu borom mu ngi ko tënk ci alastu bi rabbikum xaalu bale.
Walla kon daal ñetti yooyu mooy ki sa wërsëg ne, ki sa wërsëg nekkut, ki sa wërsëg nekk wërsëgu keneen nekk ci ala kulli haal.
Waaw waaw, maanaam bi suñu borom jëlee jigéen tàllal na ku bëgg ñi ne man def saam ku kàddoom njëkk a daanu ak keneen ki kàddoom njëkk a daanu, ki kàddoom njëkk a daanu day yor ba wàllam jeex, keneen ki jëlaat, ak keneen ki ne man moom rek mën a man, kooku moo koy féete, keneen du ko yor. Ak ki nga xam ne maanaam mooy waaw kenn waxul.
Kenn waxul, kenn du ko yor.
Xam nga am na jigéen ñoo xam ne dinañ dund ba faatu du am jëkkër.
Waaw, loolu am na.
Am na keneen, am na jigéen ji ngi jiy dund ba faatu du am doom.
Waaw, loolu am na.
Xam nga lépp suñu borom mu ngi ko dënk ci alastu bi rabbikum xaalu ba léegi.
Coobare suñu borom. Kama ala solo mu xaala bell
Xam nga suñ foofu rek maanaam doy na waxtaan.
fa la attee mbir yi.
Waaw, foofu kese.
Sëñ bi nga résumé loolu am na solo lool. Xam nga tamit bàyyi xel ne ni nga wax sànq question boobu moo laaj nga waxaale ni am na ci loo xamante ni nit a ko yabe xel.
Waaw
Kon ñu bàyyi loolu xel bañ di nag loo xam ni rab moo koy def.
waaw
Comme alxuraan wax na ni nit ak jinne fi ne, te jinne am na seytaane, doomu aadama am na seytaane. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen ñu teewlu ngeen bàyyi xel ni li sëñ bi junj, képp koo xamante ni mu ngi lay arrivé, moo xam da nga yabe xel loolu buy tëdd di xalaat waa nga waxtaan ak sa cooro ba tëdd nelaw gént, loolu am na ci loo xam tayeef la, mais am na ci loo xam te nag rab la. Yu mel noonu nag ku muy arrivé nga gaaw jug ci sa bopp dana tax nga mën a mucc ci yenn yi balaa moo ak yow fenn. Waaye tamit jigéen ñi nga xamante ni seen relation yi du normal, sëñ bi nag boo paree noonu mu mën ngaa duggaale ci Fathul Kabir gi.
waaw. Léegi jigéen ñi nga xam ne seenu sëy du normal ba tey
Moo xam sëy, moo xam kuy bëgganteel, nga gis jigéen ñoo xam day wax ak nit ba war a jàpp sax datu mariage mu am problème.
foofu rab moo fay jaar.
Ok,
Rab moo fay jaar yàq xel ku góor ki, yàq xel ku jigéen ki. Yaa mooy dégg, dafay jaar yàq xel ku góor ki, yàq xel ku jigéen ki, nga xam ne bu rëmaru jubee rek kenn ku ne day fekk loolu maanaam image bi ñëw na ci sa bopp.
problème di jax alazi wasiisu suduri naas, maam dugg ci seen xel yi di ko jax-jaxal.
Waaw waaw waaw. Léegi nag nga xam ne bu maanaam rëmaru bu jubee rek day fekk ne kenn ku ne bàyyi woon nga loolu xel.
Lu tax jigéen ñi di wax chaque jour ni dañu am relation bu ñu dégganteeg ñu am jàmm wala borom kër, mais bu accès rek mel ni buñ koy xool dañuy seen xol day bëgg a génn.
Fekk na bi ñuy waxtaan rab ba nekku fa, waaye buñ dikkee rab bi day teew.
Day assister.
Waaw, mooy jàpp jigéen ki muy sëy ba Maanaam buy ànd ak boroom këram, ngeen baal ma, du yëg bànneexu sëy.
Day téye day téye yëg-yëgam.
Ndax maanaam nekkul na image am lay gis. Image bi doon ñëw ci jëmmam moom lay gis, moo tax xolam du neex. Yaa ngi may dégg?
Day dëpp xolam ci borom këram.
Waaw, ndax image bi ñëw bi mu doon gis di ko yëg, image boobu lay gis, du gis kii taxaw, du gis boroom këram. Pourtant noonu lay jàppee jigéen ki ba dégg nga ñu naan jigéen ak ku jigéen ki ba nga xam ne bu ñuy sëy duñu am doom ndax seen diggante dafay am ngelawal rab.
Góor.
Xam nga suñu borom mu ngi tënk, ñu bal ma, mëniw ci 40 guddi. Ci lay tàmbalee am lu mu daret ba continuer ba 40 lépp suñu borom mu ngi tënk ci 40 guddi ba ni mu amee doom.
Mu sëñ bi sëy ñii dañ koy sàggan, waaye maslaha ci sëy, waajtaayu sëy am na lu ñu suñ borom sant ci ay léemaay, te ñu bari loolu war naa tax ñu xam ni kon am na lu mën a assister ci diggante boobu.
Làbb da
Allahumma jannibna shaytaan wa jannibna shaytaan ma razaqtana. Yaa ngi la ñaan Yàlla suñu borom musal la ci pexem seytaane. Kon seytaane am na kàttanu mën a participer foofu.
bu baax.
Te ci jamonoy biddiw yi di lëndëm, 15 fan mujj yi, am na ci seen xarañte luñ mën a liggéey ba sooy ànd ak sa soxna balaa sa man ni yoo tabbi ñu tabbal seen sobe googu. Te yooyu dina waral ëmb yu yàqu, malformation ak yeneen.
Yàqu ko. Maanaam dina waral ëmb yi yàqu, dina waral nit bu dikkee du nekk day rab bi, dangay am doomi rab ak nit.
Ak nit day jaxasoo ak ñoom. Mooy malformation yi gis borom bopp yi, borom bët yi, borom tànk yi, laf lu ci nekk rab moo koy def.
Yaa may dégg? Waaw waaw, yépp rab lay doon. Te loolu lépp li koy waral mooy maanaam même sëy biñ ko daan takk, biñ ko takkee ba noppi, buñ lay muur, buñ la yóbbu sa biir néeg sëy, lépp dañ la daan waajal. Jafe-jafe yu xew yi yépp, waaw, jafe-jafe yi xew yépp jamono yii la.
Taamu ci bis bu rafet. Jërëjëf.
Boo ko daanaka mën naa wax ne diggante 30 ans la, 30 ans yu mujj yi.
Kon fanweeri at ci ginnaaw daal soppiku yi ci la am.
Waaw, soppeeku yëpp ci la am.
Jërëjëf sëñ bi, wax nga lu am solo. Ñu profité ak li nga xamante ni mooy temps bi. Ñu ngi waxtaanee xam lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Li ñu dese ci waxtu ñu ngi signalé bariwut, waaye ñu dugg ci li nga xam mooy fatxul kabir, te mooy dëggi dëggi ubbiku.
Fatul Kabir, ñi xam te ràññee te yàgg a dox yàgg a gëstu xam na ne am na. Bi njëkk mooy garab yi, am na garab bokk na ci garab yi ci gën a sut am na. Te ron garab bu ron moo sut ci garab yi.
Ron.
Ma jox la misaal, boo fekkoon ron gu ndaw nga gas ko, li nekk ci biti mooy nekk ren bi noonu lay toll.
Li ne ca kaw ak li ne suuf ñooy toll.
Waaw, lu mu gudd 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 ren noonu lay toll. Ba defal yow miy gëstu te xam-xam ñor la, demal ci ron nga ron gu ndaw nga jël sa temps bu ko yàkkamti nga gas ko, li nga fekk ci kaw mooy nekk ci suuf, boo ko tollee ñooy tolloo,
Moo tax ñaare buñ ko daggee maam du fa neex a jële, mel dañ koy lakk ba ko.
du yomb. Beneen bi mooy mala yi, ci ñun mala yi ëpp ci leen mën a jëfandikoo am na gileem la.
Gëléem.
Ñaar yooyu boo leen boolee boole koog laay ji gën a gudd ci alxuraan mu ci Baqara, yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tadayantum bidaynin ilaa aaxiri aaya. Yaa may dégg? Maanaam am na waxtu woo koy guddi mooy waxtu bi gën a gudd.
Ci guddi gi.
Waaw, gis nga loolu képp ñu ko defal nga sus ak maas.
Ah, kon sëñ bi loolu war nga ma ko defal nag.
Waaw, laa sàkka. Waaw
Comme dafa mel ni da nga ñëw ci xayawaan yi, ñëw ci nabaat yi.
waaw waaw, lépp rek maanaam.
Kon mooy dugg nga ci nabaat bi te mooy ron, te suñ borom def na ci ay soroom.
Waaw, lu bu bëri bëri.
Nga ñëw ci xayawaan yi, ñëw ci mala bu am secret te muy gëléem. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan ko war, xam ni war ko rek sunna la, ak sirru yim làmboon.
Gileem dara lu ñu saan amut.
Nga ñëw ci li nga xamante ni mooy Qur'an di kàddu suñu borom.
Waaw,
Kon yooyu ngay boole liggéey ci li nga xamante ni mooy fatxul kabir.
dafa am maanaam lu nëbbu soo ko feeñalee, boo ko feeñalee moog lépp a yem.
Waaye nag sëñ bi, xamle lu nëbbu lañ nekk de.
Ah.
Émission xamle lu nëbbu.
Mais nag am na si loo xam ne am si loo xam ne dañ koy misaal.
Faaw ñu waxtaane Waaw, Waaw, Moussa am na joo xam des na ko misaal.
Xam nga am loo xam ne kenn du ko wax, dañ koy misaal.
Am na joo xam làmmiñ du ko laal.
Waaw.
Wallaay, sa kàddu yi Waaye nag ñi nga xamante ni dañuy sonn lool di jël seen alal di def ci seen magasin muy am problème, wala ñuy xëy di sonn di liggéey, ku leen gis jàpp ni ñu yaafuus, fekk ñu ngi sonn.
am na loo xam ne kenn du ko
Tey ñooñu, est-ce que buñ defee Fatxul Kabir boobu nga wax, te ñu am ubbiku gu dëgg-dëgg ubbiku?
Waa, xam
Wala dafa am ñoo xamante ni ñoo koy def, gis si résultat wala?
Maanaam bépp nit liggéey bu nit ki di liggéey, ba tax mu jaral la nga def ko, nopp ngaa doon yaafus ca loola.
Xalaa kulli haal.
Laa sàkk, amul sikk sàkka.
Faaw say mbir yëkkati ko.
Boo amee coobare suñu borom subhaanahu wa taala.
Ala kulli haal.
Ndax it li ñuy maanaam xam-xam dees ko leeral 100%, mais dees na ko misaal. Te ñun suñu borom dogal na xam-xam dañoo jaral. Ndax ñaata at mu ngi nii kenn gisuñu.
Waaw, man day wax dëgg Yàlla, sunu jotaay ci émission bi ay 10 at ca ginnaaw, waaye sëñ bi daa jékki-jékki rek, xam naa toog ci daara ji.
Waaw, maanaam li ko waral mooy.
Waaw, lu waral nag dikkaat bi it war nañu ko leeral.
Suñu waajur suñu Alassane Ndiaye góor Yàlla. Mooy sama maanaam bi ma jaaree fi ma jaaree man moo nekkoon sama sëriñ.
Moo doon sa wasila.
Waaw, bi ma jaaree fi ma jaaree fépp ma jaar ci loxoy Sëriñ Saliou. Maanaam jaar ci loxoy Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan. Moom laa jébal sama bopp. Moo ma joxoon ndigal ma dellu Arafat toog fa sam fa daay Alxuraan.
Macha Allah.
Am si loo xam ne duñ ko leeral. Ndax baatin la, lu nëbb kenn du ko feeñal. Yaa may dégg? Maanaam suñu borom dogal ma moom moo ma joxoon ndigal ma ne Arafat toog fa di maanaam am liggéey bu mu fa doon liggéey ba suñu borom dogal na mu mat. Te la lu jiitu muy mat, wax dëgg Yàlla mu gërëm ma, seede la mu wax ma la may wax. Wuy ji maanaam wuy ji na suñu borom. Am si loo xam ne Allahumma amiin, Yàlla suñu borom yokk aldeem te tal si barkeem bi jaay sëñ bi.
Yàlla ko Yàlla dolli njëgal. Amiin,
Am si loo xam ne maanaam duñ sa leeral 100% daal, maanaam mënuñu fa leer, waaye daal li wér te wóor daal mooy xam-xam bokkut ak leneen. Te suñu borom bokkut ak leneen.
Bokkut ak leneen.
Te suñu borom subhaanahu wa taala dogal na am na fi moom doy.
Alhamdulilah. Sëñ bi, dafa mel ni nag waxtu yi dab nan. Xam naa dañuy lay jox kàddu gi mujj nga résumé tàggatoo walla ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu, ndax olof dafay wax ne li duuf ci nag wi xajut ci kiñ bi, waaye nag regg na gor yi. Ala kulli haal, kàddu yi am na solo. Ñu dikkoo nag Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye Ibnu Serigne Alassane Ndiaye góor Yàlla, fekk ko fii ci makaanam ci Guy Tukulóor. Guy Tukulóor nekk fii ci Touba, waaye nag moom mu ne ci daaram Arafat. Tey ñu ñëwoon waxtaan ak moom ci émission bu am solo bii nga xamante ni mooy xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Ñuy wax ni ñu ngi dékk suñu micro képp koo xam ne am nga xam-xam te fas yéene am bëgg-bëgg séq ak ñun jotaay ci xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Ñuy taamu boroom xam-xam yu sell, di waxtaane ci ilmu ashrar, di waxtaane ci li nga xamante ni mooy xam-xamu cosaan ak reen, waaye di waxtaane ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nit ñi dund te Yàlla suñu borom am loo xam ne wërsëgale neen ko, ñu fas yéene waxtaane ci askan wi ngir mën leen a jariñ. Xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin tey dalaloon Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye, di doom Serigne Alassane Ndiaye góor Yàlla. Ñu waxtaane moom ci li nga xamante ni mooy rab. Rab doon loo xamante ni jinne shayatin yi nga xamante ni dafa mel ni doomu aadama yi nga xamante ni Yàlla daf leen wàcce, gëmunu Yàlla, ñuy agressé, di yàq, di sàcc alali jàmbur yi, di toj bitigu jàmbur yi. Noonu la amee ci jinne yi ñoo xamante ni dañuy fekk doomu aadama ci conscience tranquille am, ñu fekk ko ci sëyam, bu dëpp xolam ak borom këram, waaye tamit dëpp li nga xamante ni mooy razoom ci ak jubluwaayam ci bëgg-bëggam ci àddina. Bu dee ko war a am li nga xamante ni mooy réputation bu baax, mu yàq ko, dévaloriser jëmmam ji ba kenn dootu ko naw. Loolu ñu ci waxtaan te muy lu am solo, daan ci si xaat moom yeneen jotaay. Waaye waxtaanu ci li nga xam mooy Fathul Kabir, ndax doomu aadama buy dund bëgg na am ak ubbiku, ñu naw ko, wekk ko, yëkkati ko. Te nit dina sonn jël alalam def ci liggéeyam, lépp na sax Mu doon ay kàddu yoo xam am na solo. Kon dañuy jox sëriñ bi li nga xamante ni mooy kàddu gi, moo tàggatoo ko askan wi, ñuy joxaat dig daje ci yeneen émission yu am solo, ci yeneen thèmes yu am solo. Xam na lu nëbbu nag mu ngi woo bépp borom xam-xam bu bëgg a seq moom jotaay, nañu woo ci li nga xam mooy suñu numéro commercial, ñu seq moom li nga xamante ni mooy waxtaan yu am solo. Di wax sëriñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi lay jox kàddu gu mujj nga tàggatoo askan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye kay ñoo ngi leen di nuyu, di siyaar, tey ñaan laat suñu waajur ba suñu Alassane Ndiaye góor yàlla, ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk ay leeram, taasuñ ci barkeem, di leen tubal, di tubal yàlla, ñaan suñu borom mu sàmm ñu te Sëriñ Tuubaa liggéey loon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kon ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen jotaay ak yeneen boroomi xam-xam ci kàddu yu am solo. Di leen jox dig daje ci seen Bichri TV. Ki doon dalal émission bi di Serigne Fallou Diaw, di waxtaanee xamle lu nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Ñu gën koo xam ci Serigne Fallou Fadlullahi Rahman, di turandoom Serigne Fallou, waaye di taalibu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, di siyaare suñu wasila Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ñaan yàlla suñu borom dolli ay mayam ak ngërëmam, di siyaare suñu wasila Cheikh Ababacar Mbacke ibnu Cheikh Abdoulaye borom dër bi, di ñaanal Cheikh Amadou Abibulahi yàlla suñu borom bàyyi ko fi, yàggal ko fi te ànd ak wér. Waaye suñu cameraman bi di Cheikh Sidi Al Mokhtar, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, waaye tamit di nuyu directeur télé bi di Serigne Abdoulahi John ak Madiama ma nekk États-Unis, waaye di siyaare képp koo xam te ni yaa ngi bëggee Cheikh Amadou Fadal Diaw borom Sarsara, ak mboolem kuy yëngu ci Sarsara ak fépp foo nekk ci Nouakchott ak foo nekk ci bitim réew, ñu ngi leen di siyaare di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.